Ci mbirum Cheikh Yérim Seck, taskatu xabaar boobee, gannaaw rek ba ñu ko mettre sous contrôle judiciaire ca kàddu ya nga xamante ne ni yëkkati woon na ko ca famille Fares, di xamle rek ne 4 milliards la ñu jëlee woon si ñoom, wuteeg 650 millions ya ñuy wax. Moom nag Cheikh Yérim dañu ko rek limaat si beneen mbirum mërs nga xamante ne ni rek ba xale bu jigéen bu ñuy wax Ngoné Thiam la ñu xamle ni rek Cheikh Yérim Seck moo ko ëmbal ba noppi rek jox ko 200 000 francs CFA ngir mu avorté. Loolee nag moo ko yóbbuwaat ca section de recherche. Gannaaw ba mu fa demee démb ci talaata ga ñu ko wooyoon, dañu ko dakkaat rek ba niki tey ci àllarba gi. Moom nag Cheikh Yérim Seck mu doon ñaareeli round audition bi nga xamante ne ni moom taskatu xabaar ba daal dina fay dem rek depuis 9 heures ci suba. Ñu teewlu ko nag ñaareelu yoon ci mbirum avortement boobee. Ba ñu ko njëkkee teewlu, taskatu xabaar bi daa weddi rek la ko Ngoné Thiam di tuumal, waaye nañu nangu na woon rek ni moo ko yónnee 200 000 yooyu, waaye tey naan rek da ko yónnee woon ngir lu mu fayee luwaas, ndaxte xale bu jigéen boobee di Ngoné Thiam moo ko ñaanoon mu dagg di ko koy may. Gannaaw nag ba mu wuy jee ba 9 heures jotee, Cheikh Yérim Seck daal dinañ koy mujjee defeere parquet ak rek ñeneen ña nga xamante ne ni limaale nañu leen ci bile affaire. Ci waxtu bu ñuy wax ak yéen nii sax, taskatu xabaar bi du Cheikh Yérim Seck mu nga ca cave du palais de justice.